Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di ziar bu wér a wér. Histoire bii nag mi ngi wax ci benn waay bi nga xam ni dafa kidnappé benn doom bu jigéenu benn milliardaire. Waa ji ennemi waa famille boobu la, maanaam seen noon la. Mu jàpp ko, tëj ko ci benn kaso, di ko violé guddeeg bëccëg. Avant ñuy àggale histoire boobu pour xam exactement waa jooju fan la mujjeeg ndaw si. Wante balaa ngeen di wax waa ji bon naag bonut, di ko jéem a juger, nañu arrière ay at yu bari ci ginnaaw ba ci histoire boobu fu mu tàmbalee. Ci réewum Sénégal, mu am benn quartier bu nekk ci Dakar ñu koy wax Cambérène. Mu amoon benn waay bu ñuy woowee Ansou. Moom ba mu amee 2 at la baayam génn àdduna. Yaayam mi nga xam ni ñu ngi koy woowee Asi, nga xam ni wérul woon, yaramam dafa fragile woon. Moom moo ko jëloon yar ko, def ci moom ay valeur yu baax. Mu defoon ci moom mbaax, yaru ak jub. Ansou nekkoon nit ku calme, yaru, wante tamit amoon respect ci nit. Yaayam mi nga xam ni ñu ngi koy woowee Asi, moom yaramam demeewu fa woon noonu. Te pourtant da daan jóg fajar dem marché Colobane jënd fa ay balu fëgg jaay, jaaraale noonu dem Cambérène lal tàmbalee di jaay. Mu nekkoon di def loolu lépp pour mën a dundal doomam, wante tamit dugal ko ci école bu baax mu jàng. Ndaxte moom xamoon na ni pour mu génn ci situation yi mu nekk noonu, dafa war a rayante def lépp pour doomam réussir. Moom da daan toog ak doomam, daan ko wax naan ko: "Ansou, àdduna bu ñu nekk nii du amum xaalis rek moo compté. Dëgg la, am alal bokk na ci valeur yi ma lay wax nii, muy sa xol na rafet. Dama bëgg sa xol nga yaatal ko, nga doon nit ku baax, nga yaru, doon liggéeykat, wante tamit nga am respect ci nit ñi. Soo ko defee rek, bés dina ñëw nga dund ci bànneex. Su dee nag da nga am xaalis te amoo li ma la wax noonu, ci njuumte rek ngay dund. Mun nañ la respecté, wante doo nekk ci xolu nit ñi. Soo demee ba génn àdduna, ku ñuy gaaw a fàtte ngay doon." Yaayam da daan nekk ak moom di ko wan yoon wi, wante tamit daan ko conseiller suba ngoon. Moom Ansou, ba mu amee 13 at, yaayam feebar bi mu feebaroon gënoon a yokk. Mu dem ba nga xam ni jóg ci lalam sax mënatu ko. Ansou nekkoon di jaay ji ndox ci marché bi. Mu nekkoon di dajale xaalis pour faj yaayam, wante tamit pour mën a jënd ay fourniture yu muy jàngee. Moom Ansou daanul noppalu benn yoon. Saay su wàccee école, teg na saagam, jël benn soow bu mag, root ci ay mbuusu ndox ba mu fees dell, mu génn kër ga dem jaayi ji. Xamul woon naaj wala ker, wante tamit amul day taw wala sawet na. Da daan yenu soowu ndoxam di dox, tànk yi pëndoon lool. Mu nekkoon di yuuxu ci kaw naan: "Ay waa ndox." Bés yi da daan gudd lool te metti ci moom. Balaa guddi di jot, nga xam ni jeexaloon na lim doon jaay lépp, Ansou da daan dem jënd ji reer bu yam. Su ñëwee, mu wéer yaayam ci kaw lal bi. Mu nekkoon di ko sexal, may ko mu lekk ba suur. Su paree, mu may ko mu naan, tëddalaat ko. Moom it su demee ba nga xam ni lekk na benn mburu bu amul dara, da daan taal sondelam bu ndaw, ubbi kayam, nekkoon di jàng. Moom dafa defoon ci boppam ni jàng ba mokkal mooy ubbi ay buntu wërsëgam. Moo tax mu nekkoon ci rekk. Loolu lépp mu ko doon def rekk pour tekki, jàppale waajuram bu jigéen boobu nga xam ni dafa wéradi. Jàng ba am bac, loolu nekkoon rêvam bi gënoon a cher. Ansou di ko defee noonu bés bu sàkk, daanul sonn, daanul tàyyi. Mu dem sax ba tàmm liggéey boobu di jaayum ndox. Ñu tegaat ci ay at yu baree bari, Yàlla ji suturaal leen. Asi di yaayam mi ngi doon dund, wante feebar bi daf ko sonaloon trop. Ansou jàngoon ba amoon bac, yaayam amoon ci moom mbégte lool. Daan ko wax naan ko: "Xam naa ni sa baay fi mu tëdd tàlli na. Xam naa ni bég na comme ni ma kontaanee ci yow. Man mii sax su ma deewoon léegi, xam naa ni dinaa tàlli." Ansou jàpp loxo yaay ji bu baax ne ko: "Mama, bul wax loolu. Man Ansou dama bëgg nga fekkee sama njariñ. Ma am alal yóbbu la hôpital, ñu faj la ba nga wér. Nga nekk ci sama wet, continuer di ma wan yoon wi. Li nga may gisee nii, dama njool nii rek, wante xale laa ba léegi." Ansou rongo ñi tàmbalee di tuuru, mu lëng yaay ji di raay boppam. Moom ba mu demee ba def formation ba pare, mbir yi taroon lool ci côtéem, ndaxte ay ordonnance yaayam yi daan ñëw gënoon a cher, dundu gi nekkoon di yokk. Ba pare mu toog ci lu toll ci 2 at di ot liggéey, mënula am. Wante moom découragé wul woon, mi ngi doon continuer lim doon def. Mu nekkoon di jaay ndox ci marché yi. Moom tempsam bi yëpp ci marché bi la daan ne, di wër cat ba cat, daan yuuxu di jaay. Moom temps yooyu ay buntam yëpp dafa tëju woon, wante mësul woon a découragé. Chaque jour mu jël CV am dem yóbbu ko ci yenn entreprise yi. Lenn rek lañ ko doon wax muy: "Après dinañ la woo." Wante comme que moom CV am joxoon na ko ay entreprise yu baree bari. Mu amoon ci benn bés mu nekkoon ci yoonu jaayum ndoxam, ñu woowoon ko pour entretien d'embauche. Bés boobu mu amoon mbégte lool. Mu dagg liggéey gim doon liggéey, jubali direct kër ga wax ko yaayam. Yaay ji tamit ci côté ba mu yëgee nouvelle boobu, mu amoon mbégte lool bay jooy.
Ba ñu xëyee ci suba si, Ansu soloon yére bu gënoon a cher ci moom, nga xam ni solu bu mu solu woon bés boobu, muy chemise bi, dàll bi ak pantalon bi. Loolu lépp soo ko boole woon, lim ko jëndee matul 10 000 francs. Ba mu demee ba ci entreprise de télécommunication bi, ñu laaj ko ay quelques questions, bàyyi ko mu dem. Bañ ci tegaatee ay 2 fan yooyu, entreprise bi woo ko ne ko jël nañ la. Ansu ak yaayam amoon mbégte lool. Ba ñu xëyaatee ci suba si, mu tàmbalee di dem di liggéeyi ji. Ansu gëmoon liggéey bi, daan ci dem ba jeex tàkk. Moom moo fa daan njëkk a ñëw, wante tamit daan fa mujjee wàcc. Moom ba muy doog a egsi ci entreprise boobu, fu mu daan romb dañ ko daan tourner di ko xool, ndax yére yi mu soloon ni mu froissé, contrairement ak ñoom ñi nga xam ni dañoo soloon ay yére yu cher, door seen parfum yu neex. Ñu nekkoon di wax ci moom naan: "Waa ji moom fa la jóge, waa ji moom fa la jóge ak ay yéreem yu modde." Ba pare Ansu saay su daan wax dañ ko daan reetaan, ndax accent gi mu amoon. Ñu xeeboon ko lool, daan ko yónni fu ne, te Ansu daanul woon bañ. Loolu lépp mu ko doon def rek pour am fa ay xarit, bañaale ñàkk liggéey gi nga xam ni moom rek la yaakaaroon. Entreprise bi mu nekkoon doon ko fay salaire bu baax. Ba mu fa defee ay 3 weer yooyu, Ansu yóbboon yaayam ci clinique yi gënoon a baax Ndakaaru. Mu luwe waale benn appartement bu simple, daan toppatoo yaayam bu baax a baax, daan ko jëndal ordonnance am yépp, lekk gu baax ak lépp li nga xam ni yaay ji bëggoon na ko suba ba ngoon. Moom Ansu su daan toog ak yaayam, daf ko daan décrire entreprise bi muy liggéeyee ni mu mel, daan ko wax dafa am jàmm ak salaam, directeur bi ak employé yi fa nekkoon ay nit yu baax lañ, dañuy toog ak moom di ko yedd, di ko conseiller, ndaxte moo fa gën a doon xale. Loolu lépp mu ko doon def pour yaay ji bañ a inquiété wu. Nakate mi ngi doon dund ay tolof tolof ci entreprise bi mu nekkoon. Directeuru entreprise boobu ñu koy woowee Boubacar, nga xam ni moom léppam da doon xeeñ xaalis. Boubacar dafa bëri woon alal lool, wante tamit mu nekkoon benn waay bu xamadi, tàng, bëri woon problème. Mu nekkoon nit ku ngande, daan sol ay costume yu cher, di dawal ay oto marque yu cher. Këram gi nga xam ne mi ngi woon biir Almadi, mu ngande woon trop, yaatu, rafet. Mu amoon jardin bu mag bu rafet. Moom amoon na benn doom bu jigéen bu ñu woowee Abi. Doomam boobu nekkoon jigéen ju rafetoon lool, mu pankoon réew, ba pare amul woon benn respect ci nit ñi. Abi moomu dafa yeboon lool employé bu bees boobu di Ansu. Su daan dugg ci entreprise bi, lim daan njëkk a def mooy yuuxu turu Ansu. Ansu comme que dafa yaru woon, moom da daan ñëw ba ci moom, nuyu ko, wàccee bëti ci suuf. Abi ne ko: "Yow, ban kanam laa la may ba ngay ñëw ba ci man di tudd sama tur, naan danga may nuyu?" Ansu nekkoon di ko jégalu. Abi jël sac bi mu yoroon jox ko ko, ne ko nañ dem. Ansu ànd ak Abi ba ci bureau papaam. Abi nangu sac bi, ciipatu ko, ba pare ne ko: "Léegi mun nga dem." Boubacar ak doom ji joxuñu ko benn yoon cër. Dañ daan nekk di yuuxu turam, daan ko liggéeyloo liggéey yu bokkul ak liñ ko jëlee. Ñu nekkoon di ko nettoyeloo bureau bi. Su paree du am ci ñoom sax jërëjëf. Abi daka daan toroxal ci kanamu employé yi. Ansu def tekk rus, ñi fa nekk ñëpp di ko ree. Wante Ansu lenn rek la daan wax ci xelam, muy dund na ci mbedd mi lu gën a metti lii, kon liy yëngalu ko war na ko mën a muñ. Humiliation yiñ ko doon def noonu daan na metti xolam, wante moom daanu ci ŋàng. Au contraire, mi ngi doon toj xolam. Moom Ansu su daan dem këram, da daan toog ak yaayam mi nga xam ne xaw naa tane tuuti rek. Mu nekkoon di ko nax naan ko fi muy liggéeyee noonu am na fa jàmm ak salaam, naan ko patron bu baax laa nekkal. Moom xamoon na ni yaay ji dafa fragile, moo tax bëggul woon ko inquiété loo benn yoon, maanaam bëggul muy jaaxle. Bés yi di dem, weer yi di dem, Ansu nekkoon di dund ay tolof tolof yu metti ci entreprise bi muy liggéeyee. Après ba mu toogee xalaataat bu baax a baax, muy wax ci xelam naan: "Mun naa am suma changé ni may solo ak sama comportement, dinañ ma teg fiñ ma war a teg, jox ma cër." Ansu dem ci benn boutique bu luxe buy jaay ay yére. Mu dem jënd fa tuuti ci ay costume, ay tubéy yu rafet ak ay dàll, wante tamit utaale tuuti ci ay parfum yu xaw a cher. Ci suba si mu xëy ci solu woon lu rafet, door parfum wam bu neex. Mu nekk ci liggéeyam ba presque heure wàcc di waaj a jot. Kenn yónniwu ko woon, wante tamit kenn manqué wu ko de respect. Ni muy nekkee noonu di xalaat, di wax ci xelam naan: "Maa ngi doog a comprendre ne solu ba rafet dafa am importance." Mu jékki-jékki tëb, mu mel ni ku doon nelaw bay doog a yeewu. Boobu Abi moo ko fekk ba fi mu toog. Mu nekkoon di ko tuur benn kaasu kafe. Kafe gi mi ngi xawoon a tàng, wante tamit taqa répp yére yi nga xam ni soloon na ko. Abi naan ko: "Yow, lan laa lay woowee nga may bañ a faale?" Waxtu yooyu mu nekkoon di wax, Ansu mi ngi meroon lool, ba soo ko xoolee ci bëti dinga ko xam, ndaxte mi ngi xonkoon cur, wante mu bës xolam. Mu nekkoon di fàttaleeku yaay ji lim ko daan wax ba mu nekkee xale.
Daf ko daan wax naan ko àdduna loo fi muñ mu jeex. Yàlla wàcceewuñu ci àdduna bi pour ñu dund bànneex. Dañu fee wàccee pour ñu jaamu ko, dund ci ay tolof-tolof. Wante dama bëgg nga xam ne loo muñ mu jeex. Ousmane ba mu wàccee mu yóbbu costume bi ci lingerie bi, fay ñu fóotal ko ko. Mu continuer di dem liggéey ji, delluwaat ci yére yu simple yim daan sol. Employé yi yaboon loolu Ansu, ñu nekkoon di ko woowee tur bu ne, baykat bi, jaaykatu ndox bi, wala buuju maanu entreprise bi. Moom tur yooyu ñu ko daan woowee musu ko woon metti. Mu nekkoon di wax ci xelam naan sama yaay lim ma digaloon lépp maa ngi nekk di ko def. Def naa lépp lu ma mën pour baax, yaru, am dignité, wante tamit jox naa cër nit ñi. Kon ana lan moo tax nit ñi mënuñu ma jox cër? Kii di Ansu at xeeb giñ ko xeeboon, wax yiñ daan wax ci moom, te daan def tekki noppi sëgg nekk ci liggéeyam. Même su daan nekk ci liggéey bi ci téléphone bi di wax, ñi mu bokkaloon liggéey dañ daan tourner di ko xool di ko reetaan ndax nim doon waxee accent bi mu yoroon. Wante moom daanul woon faale, da daan àggale liggéeyam. Patron bi di Boubacar ak lim ko yab-yab lépp, nim ko daan toroxalee xeeb ko, bëggul woon Ansu bàyyi entreprise am, ndaxte xam na ni jàmbaar la te tamit liggéeykat la. Employé yi mu bokkaloon di liggéey ñoo ko fa jiitu fuuf, te pourtant waa client wu entreprise boobu waxu Ansu rek lañ daan wax naan ndaanaan dëgg la ci liggéeyam. Ba pare li leen gënoon a neex ci moom mooy langue yi mu dégg bari nañ. Ba pare dafa am don ci langue bi nga xam ni mooy wolof. Employé yi nekkoon ci entreprise bi ñoom dañ daan ree Ansu ndax nim doon waxee, te pourtant wolof dëgg la doon wax, ay baat yu xóot. Boubacar di directeur bi moom joxu ko woon cër, wante xamoon na ni ci xolam ni liggéeykat dëgg la. Abi di doomu Boubacar dafa yaboon Ansu ba même bés bi mu war a noppalu daka daan fekk ci këram naan ko ñëwal gunge ma ma dem def ji shopping. Ansu moom it yambar bay bëgg a dee mu topp ci ginnaawam. Abi dem jëndi li mu war a jëndi lépp, Ansu teel ko ko ba ci otoom. Ansu teel ko lépp dugal ko ci maalu otoom. Suñu paree foofu Abi daanu ko déposé ci kër gi mu ko jëlee. Ba pare li gënoon a ñaaw ci affaire yi mooy du daan dégg sax jërëjëf. Bañ ci tegee ay tuuti semaine yooyu nga xam ni bés boobu mi ngi tombee bésu dimanche, Abi ñëw ci këru Ansu. Mu dugg ci appartement bi ne ko woo naa la téléphone ba sonn jotuma la, lan moo tax sa portable sonewul? Ah, danga kaa fay pour ma bañ laa woo. Ansu ni mu nekkee noonu di ko expliquer naan ko portable am dafa vide. Abi ñëw ba ci wetam gis yaayam mu tëdd ci kaw lal bi. Boobu mi ngi ànd ak ñaari xaritam yu jigéen. Abi bëggoon a wan xaritam yooyu ne lu ko neex lay def ci biir kër gi te dara du ko ci fekk. Mu amoon benn soowu ndox bu tegee ci buntu néeg bi. Abi jël soowu ndox mi këpp ko yaayu Ansu. Mu ni ko yow yaay kan ba soo déggee may wax doo ñëw nuyu si ma? Ba mu defee jëf jooju xarit yi mu àndaloon dañoo tiit nekkoon di arrière. Asi nekkoon di lox lox yu méttee metti. Ansu daw ci yaay ji, lalal ko benn meer gàddu ci suuf. Mu tëddal ko fa, nettoyé ndox mi ba mu set wecc, nàpp ndox mu nekkoon ci matelas bi, lalaat ci beneen drap bu bees tàkk. Boobu Abi mi ngi taxawoon fas kanam gi nekkoon di leen xool. Mu nekk di wax Ansu naan ko dama yàqamti, ñëwal ñu dem. Wante boobu Ansu mi ngi meroon lool ba xolam di futt. Moom it mu fas kanam gi nekkoon di bës xolam. Muy yeggale lim doon def lijjantiwu ko. Abi ne ko léegi sa patron dalay sant nga bañ. Suba jaru ngay liggéey si ndaxte naa wax sama papa mu dàq la. Mu génn kër gi ànd ak ay xaritam dem yoonam. Ansu toogloo yaayam ci kaw lal bi. Mu lëngoon ko di jooy naan ko mama baal ma àq. Lii lépp sama faute la. Ba ñu xëyee ci suba si, Ansu xëy si nekk ci liggéeyam. Boubacar woo ko ci biroom. Mu ni ko yow lan nga def sama doom bam lay dàqulu ci entreprise bi? Ansu dem bay expliquer. Boubacar dagg ko ne ko mun nga def ci entreprise bi lu la neex ma baal la. Wante sama doom bugguma kenn ku ko tooñ. Dama bëgg suy wax ak yow sax bu ko xool. Lum la wax nga def ko, lum la tere nga bàyyi. Avertir naa la benn yoon nag du ñaar. Ba mu paree lim koy wax ba pare, mu ni ko léegi door génnal sama bureau. Ba Ansu génnee bërëb boobu, Abi wax papa ji ne ko man dama bëggoon nga dàq waa ji. Mu ni ko def nga ma li ma gën a metti sama àdduna, ndaxte démb waxoon naa ko jaru ngay liggéey si. Su ma demee kër ga naa wax sama papa mu dàq la. Boubacar nekkoon di neexal doom ji naan ko maa fii daa am lu tax mënuma koo dàq. Mu ni ko Ansu ni nga ko gisee nii mu mel nii dof, noonu la jàngee nekk jàmbaar te mën na lu ëpp juróom-ñaari làkk. Client yi bëgg nañ ko te li may apporter ci koppar par weer kenn xamul nu mu toll. Wante su doon keneen la ci employé yi, ci démb sa laa koy woo téléphone ne ko bul ñëw dàq naa la. Bañ ci tegaatee ay ñaari semaine yooyu, yaayu Ansu di Asi mu génn àdduna. Mi ngi génnoon àdduna ndaxte tension am dafa yéegoon lool. Ansu nekkoon di ko jooy guddeeg bëccëg suba ak ngoon. Wante tamit mu meroon lool foog ne Abi lim ko def bokk na ci li rey yaayam. Ansu mere woon loolu waa famille boobu.
Ba sax merewaale waa entreprise bi. Ci la décidé ni day liggéeyee ci entreprise bi ci lu toll ci ay 2 at yooyu. Mu dajale xaalis gu bëree bëri, ut liggéeyu boppam. Ansu nekkoon di continuer di liggéeyee ci entreprise bi. Mu sonnoon lool ci entreprise bi, wante mu doon muñ pour eggale objectif am. Mu nekk fa ci lu toll ci 6 at. Ansu yoroon ay millions ci compte banque am. Mu décidé nag bàyyi liggéey ci entreprise boobu. Mu dem ba ci directeur bi, jox ko lettre de démission am. Bés boobu directeur bi nekkoon di ko neexal, ne ko soo fi toogee mën naa tripler sa salaire. Wante Ansu lenn rek la doon gis, muy am liggéeyu boppam, gérer propre business am, kenn du ko yilif. Boubacar ni muy nekkee noonu di ko baab pour mu toogaat. Ansu sànni ko papier bi, wan ko ginnaaw, dem yoonam. Moom defaroon na plan am yépp ba luwe woon magasin bi mu waroon a liggéeyee. Mu ubbi fa benn bijouterie bu xaw a mag, def ci ay décoration yu rafet a rafet. Mu nekkoon di rangele takkaayu or yi ci placard yi. Otoon ñaari gardien, benn secrétaire ak ñaari jaaykat. Mu doon leen fay salaire bu baax, tàmbalee liggéey bi. Bañ ci tegaatee ay 2 at yooyu, nga xam ne Ansu mi ngi am 30 at, bijouterie bi mu yoroon luxoon lool, wante tamit mu doxoon trop. Ay client am bëggoon ko ndax jub gi mu juboon, baax ak yaru gi mu yaru woon. Magasin bi mu yoroon ci marché bi tamit siiwoon lool. Ansu doon sol lu rafet. Mu yoroon oto marque bu bakkane ak ñaari kër yu rafetoon lool. Benn bi mi ngi nekkoon biir Dakar, kër gu rafet la wante yam. Beneen bi mi ngi nekkoon côté Mbuur ci àll ba. Boobu it noonu la rafetee woon, wante tamit ngande lool. Moom lenn rek moo ko sonaloon, muy saay su toogee benn place mi ngi xalaat famille Boubacar bi. Wante tamit mu jàppoon ci xelam ni Abi moo rey yaayam, ndaxte depuis ba mu ko sottee ndox mi nga xam ne moom lañ doon menacé kër gi, feebaram dafa gënoon a yokk, ba pare tension am gënoon a yéeg. Mu nekkoon di def benn plan pour venger wu ci famille boobu. Plan boobu mu nekkoon di ko tracé ci lu toll ci 2 at. Moom këram gi ngande gi nekkoon côté Mbuur ci àll ba, venger yaayam moo taxoon mu ëtt ko. Bañ ci tegaatee ay 3 at yooyu, Ansu nekkoon ku puissant, amoon alal lool. Mu tàmbalee nag tracé plan wam. Ansu nekkoon di surveiller doomu Boubacar bi di Abi. Mu yore woon benn bic ak benn kaye, nekkoon di noter lépp ci ay trajet, maanaam Abi fi mu daan dem bés bu sàkk, xarit yim daan àndal, lieu yi ak garde corps yi ko daan topp. Mu amoon benn bés Ansu gisante garde corps Abi ak chauffeuram. Mu indi leen ci benn appartement bi mu luye woon. Mu wax leen ni moom dafa nopp Abi. Mu ni leen dafa bëgg semaine bi suy génn dem fenn, Ansu àll leen benn oto bu rafet. Su Abi defee li muy def ba pare, mu duggaat ci oto bi pour ñibbi. Bu boobaa garde corps bi ak chauffeur bi dañuy ñibbi. Ñu bàyyi kook Abi, mu yóbbu ko ci benn lieu bu rafet pour mu wax ko li muy yëg ci xolam. Commencement bi gardien bi ak chauffeur bi dañoo bañoon, wante comme que Ansu dafa nekkoon nit ku puissant, amoon alal lool, mu génnee ñaari mallette yu fees dell ak xaalis. Mu ubbi ko seen kanam ne leen: "Abi jaral na ma lu nekk. Soo leen d'accordé mission bi, ma jox leen kenn ku ci nekk benn mallette." Garde corps bi ak chauffeur bi, comme que mësuñoo gis xaalis gu toll noonu, ñu tiitoon loolu, waaru. Wante tamit ci saa si ñu nangu mission boobu. Bañ ci tegee ay 4 fan yooyu, nga xam ne Ansu mi ngi ci bijouterie bi, mu nekkoon ci bureau di régler ay comptam. Gardien yi wax ko fi ak 2 waxtu dinañ génn. Madame Abi tey dafa war a def shopping am. Ansu bëggoon loolu, gëmeewu ko woon. Ansu wax gardien bi ne ko: "Maa ngi lay envoyé benn oto léegi." Bañ ci tegaatee ay 3 waxtu yooyu, Ansu ñëw ba ci Abi fi mu doon def shopping am. Mu indaale ñaari maletu xaalis yi. Benn bi mu jox ko garde corps bi, mu dem yoonam. Beneen bi mu jox ko chauffeur bi, ba pare sol ay yéreem. Ansu dugg ci biir oto bi, toog di xaar Abi mu ñëw. Mu soloon benn mbaxane ak verre bañ mu xàmmee woon kanam gi, tegaale ci benn masque muuru bakkan gi yépp, ba pare toog jël tempsam di xaar. Bañ ci tegaatee ay 30 simili yooyu, Abi dem ci maal bi, dugal ay bagage am yépp. Mu ñëw toog ci ginnaaw oto bi ne: "Lamine, ana Moussa? Man instant yi dama yàqamti de, mënuma koo xaar." Moom mi ngi doon wax ak Ansu, foog ni chauffeur bi lay waxal. Ansu tëj verre yi ba mu sës. Abi ni muy nekkee di wax naan: "Lan moo tax nga takk masque nii?" Ansu tourné pompe ko, mu nelaw ci saa si. Ba ñu xëyee ci suba si, Abi yeewoo ci benn néeg bu xat, tàngoon jër, wante tamit lëndëm. Abi ba mu yeewoo ci néeg bu lëndëm boobu, mu nekkoon di yuuxu ba sonn, kenn déggu ko. Moom néeg bi mu nekkoon mi ngi xawoon a lëndëm, xatoon lool, am benn lal bu ndaw, xawoon a tàng ndaxte benn fenêtre bu ndaw moo fa nekkoon. Wante tamit mu amoon benn caméra de surveillance bu ndaw bu fa nekkoon. Ansu nekkoon ci néegam, yore ordinateur portable am, mu doon gis scène bi yépp. Moom ba mu yuuxoo ba sonn, kenn ñëwul. Rongo ñi fees dell ci bët yi, mu tàmbalee di jooy jooy yu méttee métti. Mu tàmbalee di xalaat paasewam.
Ni mu xamadee woon, joxul woon kenn cër, wante tamit ni mu mënee woon tooñ. Mu nekkoon di xalaat di waxaale ci xelam naan: pourtant man tàmbalee naa di soppeeku. Jëf ju bon yu ma daan def yépp bàyyi naa ko sama ginnaaw. Te presque nit yi ma daan tooñ yépp dem naa ba ci ñoom sukk jéggalu leen, ñu jéggal ma. Kon lan moo tax lii ni mel di ma dal? Abi li mu gënoon a nekk di wax ci xelam, mu nekkoon di gën di jooy. Ansu nekkoon ci néegam di xool seen boobu. Xolam bi nga xam ne ay at a ngi nii mi ngi nekkoon di naqari, mu tàmbalee di féex nànk par nànk. Moom mi ngi doon xool Abi muy jooy, wante amul woon benn yoon yërmande ci moom. Au contraire, lii la bëggoon. Dafa bëggoon mu ñam naqar, xam ni mu mel. Ansu su ko daan yóbbu lekk wala naan, da daan sol kagul bañ mu xàmmee kanamam, te tamit da daan teg bool bi rek dem yoonam. Bañ ci tegee ay 2 fan yooyu, Abi léegi jooyatul. Dafa toog benn place, kanam gi triste woon lool, xalaat gu bari sonaloon ko, wante tamit xamul lan moo ko indi fii at ki ko jàpp lan la koy doyee. Ansu ba mu gisee ni Abi jooyatul, mu meroon lool, ndaxte moom daf ko indi woon fii pour souffrir loo ko. Mu nekkoon di xalaat lan la ko war a def lu metti te du ko dóor, wante tamit du ko gaañ. Ansu waxtu yooyu en gim ko en mi ngi kawe woon ba jéggi dayo. Si noonu mu am benn idée bu ñëw ci boppam. Mu nekkoon di wax ci xelam naan: Abi comme que jël na li gën a cher ci man, jot na léegi ma jël li gën a cher ci moom. Ba ay guddi yooyu jotee, Ansu solaat kagulam, nëbb kanam gi, si meeku yaramu neen fekk ko ci néeg bi. Mu song ko, Abi nekkoon di yuuxu, wante comme que Ansu moo ko ëppoon doole, mu mujjee yegg ci kawam. Ba mu defee li mu def ba pare, Ansu bàyyi Abi foofu muy jooy. Lal bi mu tëddoon taqoon ripp ak deret. Mu tëj bërëb boobu, yéeg ci kaw dem ci néegam yeggali ay nelawam. Ñu delluwaat ci région de Dakar. Boubacar di papay Abi, mu sonnoon lool, nekkoon di wër doomam, joxe photom ci télé yeeg rajo yi. Police yi nekkoon di def seeni enquête. Ñu nekkoon di ko wër ba sonn, gisuñu ko. Ansu dafa defoon li muy def ba pare te bàyyi fa woon benn trace. Ñu ñëwaat ci dëkk boobu di Mbuur ci biir àll bi. Abi boobu léegi mi ngi nekkoon di jooy. Mu amoon lu ko metti lool, ndaxte jël nañ li mu gënoon a fonk ci àddunaam. Te li ko gënoon a metti ci histoire bi mooy xamul woon kan la. Ba guddi gi ñëwaatee, Ansu ñëw yeggaat ci kaw ndaw si, demaat yoonam. Mu def ko ci lu toll ci 2 semaine yooyu. Mu am ci benn bés, Ansu toog ci néegam, gis Abi di jooy. Mu tàmbalee di xalaat waajuram bu jigéen, wante tamit nekkoon di wax ci xelam naan: sama yaay fi mu tëdd, su dee mi ngi gis ni may def ndaw si, dina am lu ko metti lool. Mu sukk ci suuf di yuuxu, nekkoon di wax: yaay, jégal ma, wante tamit doon jooy jooy yu méttee metti. Bañ ci tegee ay 4 waxtu yooyu, Ansu sol benn masque wàccaat ci suuf. Mu ñëw ba ci buntu giri bu mu tëj Abi. Mu wéeru woon foofu di xalaat, amoon lu ko metti lool. Abi gis ko ne ko: monsieur, lan moo tax nga may def lii ni mel? Ansu ne ko: dama ko def par vengeance. Abi laajaat ko beneen question ne ko: monsieur, xanaa amoo ay raq yu jigéen? Li nga may def nii, est-ce que suñ ko defoon sa raq dina la neex? Ansu xawoon a ruus, noppi, waxul dara. Abi waxaat ko ne ko: sëñ bi, xanaa jigéen juru la? Xanaa amoo yaay? Ansu nga xam ni dafa triste woon ba tàmbalee di giif nànk par nànk, wante question boobu Abi posé woon ko di sëñ bi xanaa amoo yaay, loolu taxoon mu yëkkatiwaat xolam. Mu meroon lool. Mu dindi masque bi mu defoon ci kanam gi. Rongoñ yi bari woon lool, nekkoon di tuuru, wante tamit mu nekkoon di waxee xol, tontu Abi ne ko: samay waajur man rek lañ jur, amuma mag, amuma raq. Loolu mooy laaj gu njëkk gi ma laajoon, léegi tontu naa la si, maanaam awma raq bu jigéen. Ansu nekkoon di eggale waxam ne ko: man sama waajur wu góor ba ma amee 2 at la génn àdduna. Ma dese woon kenn rek ci sama àdduna, muy sama yaay. Mu nekkaloon ak man, bëggoon ma lool, def ci man baax, jub, yar ak teggin. Abi defoon tekk di ko déglu. Ansu nekkoon di yeggali waxam ne ko: sama yaay nekkoon nit ku jàmbaar, amuloon ak kenn problème. Mu nekkoon di liggéey di juga ko daanu, te loo ci xamul woon mi ngi doon sooxaaleeg benn feebar bu ñuy wax cancer. Bañ ci tegaatee ay tuuti at yooyu, nga xam ne at yooyu maa ngi amoon 13 at. Feebar bi daaneel ko ba mënul sax jóg lalam bi muy tëdd. Ma nekkoon di ko ñaaxante dem jaay ji ndox, lu nekk ma dugg ci. Loolu lépp ma ko doon def pour rek sama yaay bañ a faatu, pour fayal ko ay visitam ci hôpital yi. Daan jënd li muy lekk ak li muy naan, wante tamit daan fayal sama bopp jàng, pour nga xam ne su ma demee ba pare suma jàng, ma am liggéey bu baax, teral sama waajur wu jigéen. Ba ma demee ba nekk mag di liggéeyee ci sa entreprise papa, ma nekkoon foofu di dund ay tolof tolof, ndaxte employé yi niñ ma xeebee woon. Kii di Ansu mu nekkoon di wax di génne li nekk ci xolam. Moom ba muy expliquer ba yam ci entreprise bi mu daan liggéeyee, xolam tàngoon jër, mu nekkoon di jooy jooy yu méttee métti. Mu wax Abi ne ko: sa baay sonaloon ma lool, mu nekkoon di ma defloo ay liggéeyu ménagère.
Loolu lépp mu ko doon def pour wan ma ne ma moo ma ëpp xaalis, wante tamit foog ni moom moo ma gën. Sama xol daan tàng wante daanu ma wax dara. Ma nekkoon di muñ loolu lépp. Wante ki ma gënoon a sonal ci entreprise boobu mooy jëmm ji ma jàkkaarloog tey. Histoire Ansu dawoon yaram lool ba sax Abi ci boppam nekkoon di jooy. Mu jékki-jékki bàyyi jooy yim doon jooy, xuli bët yi tiit. Abi nekkoon di ko xool xool yu metti, tàmbalee di xalaat. Mu wax ko ne ko Ansu. Abi nekkoon di doog a xàmmee Ansu. Ansu ne ko waaw, moom la. Mu ni ko kon xam nga li tax ma tëj la fii di venger wu. Abi ronga ñi tàmbalee di tuuru, moom it mu nekkoon di jooy jooyu xol, wante tamit nekkoon di ko jéggalu. Ñoom ñaar ñu jàkkaarloo ci lu toll ci 10 simili, kenn waxul. Abi jékki-jékki wax Ansu ne ko sa histoire metti na torop te laal na sama xol, te léegi melatuma ni ma meloon. Bépp nit bi ma tooñoon, manque de respect, seet naa leen ba gis leen, sukk jéggalu leen ba ñoom ñëpp ñu baal ma. Te yow tamit maa ngi la doon seet ci lu toll ci 6 at, gisuma la. Demoon naa ci sa kër gi nga dëkkoon, ñu ne ma ba nga tuxoo yàgg na. Abi nekkoon di yeggale waxam ne ko yow li ma la daan toroxal moo tax nga def ma lii ni mel, nga tëj ma kaso, mënatuma génn, nga dolli ci jël sama ndaw. Abi rongo ñi tàmbalewaat di génn, mu nekkoon di jooy jooyu méttee métti. Ansu tontu ko ne ko dama laa fay sa bor dong. Da nga jël li gënoon a importance ci sama àdduna, man it ma jël li gënoon a am importance ci yow. Mu ni ko yaa ngi fàttaleeku ba nga ñëwee sunu kër, yow ak say xarit, nga dugg ci biir tàmbalee di ma harceler ci say kanamu xarit, wante loolu lépp mettiwu ma woon. Ñuy wax nga gënoon a xuus ci biir appartement bi, nga jël soo ndox bu tilim buñ doon fompee karo yi, sotti ko sama waajur wu jigéen bi nga xam ne mi ngi feebaroon lool. Ñu tegaat ci 2 fan mu génn àdduna. Ansu wax Abi ne ko yow mi yaa rey sama yaay. Abi tiitoon lool, xulli bët yi, wante tamit nekkoon di jooy jooy yu méttee métti. Mu nekkoon di wax Ansu baal ma àq, jégal ma te Yàlla rek a tax. Ansu moom it ci côté mu nekkoon di jooy, wante tamit di yeggale di wax naan ba ma nekkee xale dama yàqamti woon nekk mag. Yàqamti googu ma yàqamti woon, lenn rek moo ko waraloon, muy teral sama yaay ji nga xam ne dafa yàggoon a sonn ci man, dugal ko ci benn kër gu baax bu am piscine, jëndal ko ay takkaayu or yu baree bari, may ko oto bu rafet bu cher, otal ko chauffeur. Ansu nekkoon di jooy jooy yu méttee métti. Mu wax Abi ne ko te yamoo ci rey sama yaay kase, danga yàqale rêve gi ma doon rêve ba ma nekkee xale, muy ma teral sama yaay. Abi yokkoon ay jooyam, wante tamit mu nekkoon di jégalu Ansu. Ansu xolam tooyoon, mu bàyyi Abi yéeg ci kaw dem ci néegam, mu toogoon foofu di àggale ay jooyam. Moom xolam mi nga xam ne dafa tàngoon jër, mu nekkoon di giif nànk par nànk, wante tamit tàmbalee di am yërmande ci ndaw soosu di Abi. Ansu doon rëcc jaxasoo gi mu jaxasoo ak moom ba jël li nga xam ni mooy ndawam. Ba ñu xëyee ci suba si, nga xam ne ku ci nekk sa côté mi ngi rëccu li mu def moromam, Ansu amoon décision bu mu jël. Mu ñëw ba ci Abi, ubbil ko buntu néeg bi, mu ni ko bàyyi naa la nga ñibbi sa kër. Abi génn ci prison biñ ko tëjoon, mu topp ginnaaw Ansu, mu yóbbu ko ba ci kaw, mu ubbil ko douche bi, mu dem sangu ji ba set. Ansu jox ko benn caabi ne ko lii sama oto la, jël ko nga dem ñibbi sa kër, ndaxte xam naa ni say waajur seet nañ la ba sonn, demal nga ñibbi gaaw balaa ñuy gën a inquiété wu. Abi wax Ansu ne ko ba xam baal nga ma, wante Ansu tontuwu ko woon, dafa tëddoon ci lal bi won ko ginnaaw. Abi sànni caabi oto bi ci suuf, mu ni ko tànk jégaloo ma duma génn kër gi. Moom it mu tëdd ci wetam, tourné wan ko ginnaaw. Abi nekkoon di nelaw di xarang-xarang yu metti, parce que moom 2 semaine a ngi nii néeg biñ ko tëjoon mu nekkoon di ci fanaan confortable woon, tàngoon na te tamit xatoon na. Ansu déggoon xarang gim doon xarang, mu yeewu dem jëli ji benn drap bu diis sàng ko Abi. Ansu génn nekkoon di doxantu ci jardin bi. Jëf gi mu defoon sonaloon ko lool, muy ñëwaat ci xelam. Mu amoon lu ko metti lool, toog ci benn taatu garab di jooy. Mu jooy ci lu toll ci 30 simili yooyu noppeegul ba léegi. Abi yeewu, mu wër ko ci biir kër gi yépp, gisu ko. Moom it mu génn ci jardin bi di ko fa seet. Ni muy doxee noonu mu dégg nit kuy wax, wante tamit teg ci di jooy jooy yu méttee métti. Li muy gën di jege jooy yooyu di foor. Abi yoot ñëw ba ci taatu garab gi di xool Ansu, ay rongoñam di tuuru, mu mel ni xale. Ba pare mu nekkoon di wax yaay booy jégal ma, yar nga ma yarin gu baax, xam naa fi nga tëdd nii war nga rus ci man, wante xol gu tàng ak seytaane rek moo ma jàppoon. Mu nekkoon di wax naan yaay booy lan moo tax nga teel a dem bàyyi ma fi, soo nekkoon ci sama wet duma mës a def lii ni mel. Ansu jooy yim doon jooy metti woon lool, nga xam ne mi ngi ci wetam doon dégg lim doon wax lépp. Mu ñëw ba ci moom sukk tee loxoom di ko nax. Ansu seere bu baax loxo Abi. Mu nekkoon di ko wax mu jégal ko ci lim ko def, ba pare naan ko man jégal naa la, ngir Yàlla jégal ma. Ñoom ñaar ñu akolaatante, ñu nekkoon di jooyandoo, ku nekk wax sa moroom ne ko jégal naa la. Seen boobu dawoon yaram lool. Abi ne ko képp ku ma mësaana tooñ dem naa ba ci moom jégalu ko, mu jégal ma. Yow rek yaa ma dese woon, ay at yu bari ma nekkoon di la wër pour jégalu la, Wante tamit jégalu sa waajur bu jigéen. Wante dama laa waroon ba sonn ci quartier bi, gisuma la woon. Fu nekk dugg naa fa, may gën a am naqaru xol. Léegi nag gis naa la ba jégalu la ba nga jégal ma. Tey laa gën a am naqaru xol ndaxte duma mës a jégalu sa waajur wu jigéen. Ansu seere bu baax ki nga xam ni mooy Abi ne ko sama yaay moo ma gën a baax ndaxte moom jégal na la bu yàgg. Bés ba nga ko sottee ndox mi ba pare dem sa yoon. Ba ma ñëwee ci wetam jàpp loxoom sukk yegg ci suuf. Ba ma nekkee di ko baalu, kàddu yi la ma wax. Muy jégal naa leen yéen ñaar ñëpp. Mu ne ma bul ko mere, bul ko topp. Xale la, xamul dara. Yaakaar naa ne su nekkoon mag am conscience du def lii ni mel. Abi kanam gi feesoon dell ak ay rongoñ. Ba ay guddi yooyu jotee nga xam ne heure tëdd la. Ansu wax Abi ne ko mën nga tëdd ci lal bi. Man garaawul, dinaa tëdd ci canapé bi. Abi bañ ba tëdd ci suuf ne ko ñëwal tëdd ci lal bi wala ma génn sa néeg abal la. Ñoom ñaar ñu tëdd ci même lal bi ba pare ku nekk ci ñoom boxatu ci sa côté. Ba ñu xëyee ci suba si, Ansu yeewu gisul Abi ci wetam. Mu ñëw ci salle de bain bi gis ni nekku fa. Mu wàcc wër ko ci kër gi ba sonn gisu ko. Muy wax ci xelam naan lan moo tax mu dem te tàgguwuma. Ansu solu ba rafet, mu dem ci waañ bi pour tàngal café. Mu gis Abi mu nekkoon foofu di togg pour ndékki. Ansu ñëw ba ci moom nuyu ko. Mu ni ko wër naa la ba sonn fi yëpp gisuma la. Pour man danga ñibbi Dakar. Abi tontu ko ne ko su ma waree ñibbi rek naa la ko wax. Abi mi ngi toogoon ci kër gi ndaxte dafa tàmbalee di am mbëggeel ci Ansu. Waxtu yooyu lim doon sentir ci xolam moom rek moo ko xamoon. Ansu ñëw toog ci table à manger bi jàkkaarloog moom. Moom it mu amoon yëg-yëg bu kenn mënul woon expliquer. Ñaar ñi nga xam ne ay noon yu mag lañ woon. Ñu soppeeku woon carrément, bëggante woon lool. Abi xellil ko kaasu kafe jox ko ko ne ko dama laa soxla, daa am lu ma ñor li ma la bëgg a wax. Xam naa li ma lay bëgg a wax nii dina la jaaxal lool, wante il fallait que ma wax la ko. Abi tàmbalee di wax Ansu lim doon sentir ci moom. Mu ni ko depuis ba suñuy bët di dooga di tase, mooy ba ma nekkee ci néeg bi nga ma tëjoon, ba nga simee sa masque bi nga soloon. Waxtu woowu maa ngi doon jooy, wante li ma doon yëg ci sama xol man rek maa ko xam. Ansu tee ay loxo Abi teg ko ci kawam. Mu wax ko moom it li muy yëg ci moom. Ñoom ñaar ñu akolaatante, ku ci nekk am mbégte bu rëy a rëy. Bañ ci tegaatee ay 7 weer yooyu, Abi décidé nag dem gis ay waajuram yi nekkoon ci dëkk boobu di Dakar. Boobu mi nga ëmboon ba diis gann moom ci 7 weer yi. Pourtant Ansu mësul sekk ak moom rapport. Ëmbam boobu mi ngi ko jëlee ci temps yim ko doon violé. Mu defar woon ba rafet. Moom ak Ansu ñu dugg ci oto bi jëmale ci dëkk boobu di Dakar. Bañ ci tegaatee ay 4 waxtu yooyu, ñoom ñaar ñu yegsi ci kër Boubacar di waajuru Abi. Ansu déposé ko dem bay wàcc. Abi ne ko noo jarul ngay wàcc, dangay bàyyi ba ma régler situation bi ngay doog a mën a ñëw ci biir kër gi, ndaxte xam naa sama papa bu baax, soo fi duggee dina la jéem a indil problème. Abi bab Ansu ba mu dem yoonam. Mu dugg ci biir kër gi dem ba ci salle bi fekk fa papaam ak yaayam. Ñoom bañ ko gisee ñu jaaxle woon lool. Ñu nekkoon di ko laaj ay question naan ko foo demoon, fan nga jëlee sa ëmb bi. Wante kii di Abi moom nangul woon a wax ndaxte da doon bañ ñu indil Ansu ay problème. Mu nekkoon di jooy, toogoon def tekk bañ a wax. Baay ji ñëw ba ci moom lëngu ko di ko nax. Yaayam mi nga xam ni moom it namoon na doom ji lool, mu ñëw ba ci moom lëngu ko nekkoon di fomp ay rongoñam. Ansu ci côté moom mi ngi demoon ci bijouterie bi nekkoon di àggale liggéeyam. Bañ ci tegaatee ay 2 semaine yooyu, Abi amoon benn doom bu góor. Ñu tegaat ci ay tuuti fan yooyu, Boubacar fekk Abi ci néegam nekkoon di ko neexal. Mu ni ko wax ma kan moo la ëmbal, ba pare waatal ko ne ko du ko mës a def dara. Abi mujjee expliquer papa ji dëgg gi yépp, tëj giñ ko tëjoon ci kër googu, lim fa dund, wante tamit naqar googu ni mu soppeekoo doon mbëggeel. Abi baayam meroon lool. Mu génnoon kër gi dem directement police déposé fa plainte contre Ansu, ba pare delluwaat ca kër ga. Mu wax doom ji kañ ngay delluwaat hôpital. Abi ne ko ginnaaw suba laa fa am rendez-vous. Boubacar téye loxo doomu Abi bi. Mu nekkoon di sentir lu garaaw ci moom. Mu bëggoon lool ci sëtam bi. Boubacar fexe ba jël téléphone Abi te kenn gisu ko. Mu dem ba ci biir néegam toog. Mu mel ni Abi mooy bind message wax Boubacar ne ko sama papa nee na suba nga ñëw ci biir kër gi, jégal na la lépp, expliqué naa ko lépp ba mu comprendre la. Boubacar ba mu bindee message boobu ba pare, mu fay téléphone bi ba pare nëbb ko. Ansu ba mu liiree message bi ba pare, muy sentir ni am na lu tax ci cere bi, maanaam mbir yi dafa luusoon lool. Mu nekkoon di woo Abi ba sonn jotu ko. Moom xamoon na ni dañ ko piégé, wante mënul woon a bañ a dem. Bañ ci tegee ay 2 fan yooyu, Ansu ñëw ci biir këru Boubacar ñëw wuyu si ko. Boobu Abi nekku fa woon ndaxte bés boobu dafa amoon rendez-vous hôpital. Bés boobu Ansu mi ngi soloon costume bu doore bu rafet wante tamit cher, mu tegaale ci montre oram. Ba mu duggee ci biir kër gi, Boubacar xàmmeewu ko woon. Ansu ñëw ba ci moom nuyu ko, wante Boubacar ba léegi xàmmeewu ko.
Mu nekkoon di ko xool xool yu metti, wante tamit di wax ci xelam naan waa ji moom mooy kan, set na, civilisé na, sama doom Abi genre far yi la waroon a am. Wante muy xoole ba vaurien boobu ëmbal ko. Boubacar njëkk a wax, nuyu ko ci respect, ne ko: "Monsieur, est-ce que mun naa xam yow yaay kan at lu waraloon say tànk?" Ansou mu ñëree tontu ko ne ko: "Monsieur Fall, kon xàmmee woo ma nii? Ñëpp mun nañ fàtte sama kanam ba mu des yow. Danga fàtte waajooju noonu amoon 18 at doon liggéeyee sa entreprise? Waajooju daan doxal sa liggéey, di la indil koppar gu bëree bëri. Yaa ngi fàttaleeku ba ngay wax say femme de ménage dem leen noppalu ji, ba pare daan ma woo di ma fomploo sa karo bureau? Monsieur Boubacar Fall, man la Ansou." Boubacar xulli bëti, waaru woon lool. Mu nekkoon di wax ci kaw naan: "Non, loolu munul nekk, c'est impossible, yow mënoo mel nii." Ba pare mu yuuxu ko ne ko: "Li nga def, lan nga ko mënee? Nga jàpp sama doom, tëj ko, nekk di ko violer. Sa affaire lâche yooyu, nan nga ko mën a defee? Moo tax affronté woo baayam mi la gën a tooñ." Ansou tontu Boubacar ne ko: "Monsieur, man tey ñëwuma fii pour daaga sante. Li ma defoon sa doom, dama ko defoon pour venger wu. Wante ba ma demee ba ci biir laa xam ne xiiroo beeg ngaayoo bi amul solo. Te jëf jooju ma def noonu bokk na li may gën a rëccu ci sama àdduna." Boubacar dóor ko kurpeñ, toj gémmiñ gi, wante Ansou réagirul. Boubacar nekkoon di ko xas ci lu toll ci ay 6 simili yooyu. Mu am ñaari policiers yu ñëw dugg ci biir kër gi. Boubacar ne leen: "Waajaa ngi nii, kii moo kidnappé woon sama doom, yóbbu ko ci àll ba, tëj ko, ba pare nekkoon di ko violer jour et nuit." Policiers yi ñëw ba ci Ansou, menotté ko, ànd ak moom ci poste de police ba. Bañ ci tegee ay 2 fan yooyu, Ansou ñu jugé ko, tëj ko ci lu toll ci 25 at. Bañ ci tegee ay 5 fan yooyu, nga xam ne Abi baay ji def na li muy def ba pare te yëgu ci dara. Yaayam moo ko mujjee wax révélation waa ji nga xam ne moo la violé ba nga jëlee ci ëmb. Sa baay Boubacar tëjlu na ko, dina la fay lépp lum la def. Tëj nañ ko ci lu toll ci 25 at. Abi tiitoon lool, wante nekkoon di jooy jooy yu méttee métti. Mu nekkoon di wax naan papaam tooñ na ko ba ci kanamu Yàlla. Abi nettali histoire bi yépp yaayam. Yaay ji ñu koy woowee Mareem. Mu wax Abi ne ko: "Alaaji, waxuma woon lii. Su ma ko xamee woon nii du demee nii." Abi dem ba ci entreprise ba, ci bureau papam. Mu ñëw ba ci moom, nekkoon di jooy jooy yu méttee métti. Boubacar ne ko: "Maa fii, lan moo xew? Ba jàmm la?" Abi fel loxoom ne ko: "Papa, danga ma tooñ ba ci kanamu Yàlla. Lan moo tax nga def ma lii ni mel? Danga bëgg ma souffrir?" Boubacar automatiquement mu xam li doom ji doon wax. Mu wax doom ji ne ko: "Ansou, lim la def, il faut que mu fay la ko." Doom ji ne ko: "Danga ma waataloon ni danga koy jégal, doo ko def dara. Papa, lan moo tax nga may def lii ni mel?" Abi génn foofu dem ñibbiwaat këram. Mu toog ci lu toll ci presque une semaine, nekkoon di ko jooy. Lekkam bëreetul, wante tamit naanatul lu bëri. Abi tàmbalee di jeex. Ba pare temps yooyu noonu yëpp nuyootul papaam, wante tamit nangul woon a wax ak moom. Boubacar gisoon ni doomam mi ngi jeex. Ba pare instant yooyu kenn xamul lu muy ndiroog moom, comme que dafa nekkoon nit ku am pouvoir Ndakaaru. Mu nekkoon di lijjanti Ansou pour mu génn prison. Boubacar otoon ay avocat yu bëree bëri. Mu ni leen: "Nakate man maa juum, Ansou deful woon dara. Abi sama doom moo àndal ak moom dem yoonam ba mu jëlee sa ëmb." Ñu tegaat ci ay 2 fan yooyu, Ansou génn prison. Ba pare daan yi ñu tegoon ci kawam yépp, juge yi dindi ko. Boubacar dem ci këram, toog ak moom ci salle bi. Ñoom ñaar ñu bàyyi woon jàmbaarloo giñ doon def, ñu toog jéem a waxtaan. Ba ñu waxtaanee ñoom ñaar ba juboo, Boubacar yóbbaale Ansou ci këram. Ci biir oto bi, ci yoon wi ñu nekkoon di waxtaan. Ñu bàyyi woon lépp mu sedd, doon dund ci jàmm. Boubacar nekkoon di ko jégalu lépp lim ko defoon ci entreprise ba. Ansou moom it mu jégaloon ko lépp. Ba ñu yegsee ci biir kër gi, ñoom ñaar ñu toog ci biir salon bi. Boubacar nekkoon di yuuxu turu Abi, wante Abi faalewu ko woon, ndaxte dafa meroon lool ne bàyyi na papa ji àdduna ak alaaxira. Boubacar dem ba ci néegam, fëgg ko ba sonn, wante Abi ubbiwul bunt bi. Wante ba papa ji waxee Ansou génn na prison, mu jekki-jekki dégg loke caabi bi. Abi di doon ubbi buntu néeg bi. Abi jàkkaarloog moom ne ko: "J'espère que tey tamit naxooma." Boubacar ne ko: "Ansou mi ngi ci biir salle bi, yow rek lay xaar." Ba pare dugg ci néegam, jëli ci bébé bi di foo ak moom. Abi dem ba ci Ansou, lëng ko, ba pare nekkoon di ko jooyal. Li muy demee bay nekk di expliquer, Ansou ne ko: "Sa papa wax na ma lépp, nee na ma defoo dara, wante loolu indiwuma fi ndaxte mi ngi sunu ginnaaw. Nañu xool li ñu mën a jëmalee kanam, ñu def ko." Ansou ne ko: "Tey lenn rek moo ma indi ci kër gi, ñaan la say waajur nga nekk sama soxna." Kii di Abi mu amoon mbégte lool, ba foog ni sax dafa nekk ci ay gént. Mu woo yaayam, présenté ko Ansou. Bañ ci tegaatee ay 2 fan yooyu, ñu ngénte doomu Ansou ak Abi bi, tuddee ko Boubacar, di papay Abi. Kiñ ko tuddee woon mu amoon mbégte lool. Mu nekkoon di jooy ndaxte dafa rusoon ndax Ansou jëf ju rafet gi mu defoon. Bañ ci tegaatee ay tuuti semaine yooyu, Ansou mujjee woon a marié ak Abi. Mariage boobu ñu defee woon ko ci kër Boubacar. Dañoo waxoon ni dañuy def benn mariage bu simple, ñu woo ay quelques xarit yooyu.
Wante mujjul woon a demee noonu. Jardin boobu mi ngi feesoon dell ak nit, mbokk yeeg xarit yeeg dëkkandoo yi ak employé yi doon liggéeyee ci entreprise ba, ñoom ñëpp ñu ñëw. Ñu nekkoon ànd ak ñoom di célébrer seen mariage. Mariage boobu nekkoon xew gu neex, wante tamit bari woon ay teraanga. Ansu amoon famille bu bees bu ko gëmoon lool, wante tamit bëggoon ko. Ci tegaatee ay 2 semaine yooyu, Abi yaatal bijouterie Ansu bi bokk ko ak moom. Mu nekkoon bërëbu liggéeyukaay bu mag, wante tamit amoon ay matériel yu cher yu fa nekkoon. Ñu jëloon ay employé yu jub, renforcer foofu ay gardien, nekkoon di leen fay salaire bu baax a baax. Ba pare seen bijouterie boobu doxoon lool. Ba pare Boubacar saay su daan am ay problème ci entreprise am bi, da daan woo Ansu mu ñëw géreel ko lépp. Ba pare ci biir entreprise bi, Ansu ñi ko daan manqué de respect ñëpp ñu rusoon ko, wante tamit joxoon ko cër lool. Gars yi, maa ngi leen di ziar bu wér a wér, di leen wax histoire bi fii la yam, di leen ñaanal jàmm ak salaam, wante tamit di leen wax ba beneen yoon, incha Allah.